Koor am na yetti sunna. Ba ci jëkk mooy xëdd. Xëdd bu guddi gi xaajee rek waxtu xëdd dugg na. Lañ ci gën a taamu nag mooy nga def ko te yeexe ko ba nga xamee ne boo xëddee ba noppi sa digganteeg ñu noddu salaatu 8 minute mbaa 10 minute rek mbaa 15 moo fay des. Ñaareel ba mooy gaaw a dog. Bu la wóoree jant bi sona nattableetoo ko nga daal di gaaw dog. Ba tey loolu sunna la. La gën ca dog ga nag mooy nga mos tàndarma mbaa leneen lu neex. Su amut tàndarma amoo lu neex nga daal di góoxu góoxu ndox daal di gaaw julli timis door a dellu ci aade wala fi nga xam ne mooy naan kafe yi ko nuru, ndax dañuy bañ nga yàgg ca fa nga doon doge ba muxtaarum timis raw la. Da ngay dog rek dog bu gaaw boo xam dog na koor gi taxaw temb ci julli timis nag, boo noppee mën a yaatu ci sa bopp lu aju ci la nga bëgg a xéewloo. Booy nattable nag jant bi sona wala soxut, wala ci guddi gi ngay nattable xëdd wees naam weesut, bu dee dog bul dog, bu dee xëdd bul xëdd. Soo dëgëree bopp nag dog te xamoo woon jant bi sonaam soxut, da nga doon nattable rek, boo ci amaatu lu la wóor faaw nga fay bis boobu. Lu wóoree ci gannaaw ba nag ne ba ngay dog fekkoon na jant ba so, kon baax na. Xëdd ga it noonu la, booy nattable xëdd wees naam weesut, ñu ne la bul xëdd, nga dëgër bopp daal di xëdd. Bu fekkee noonu rek nga wéyee ci sikki sàkk nga amaatoo ci lu wóor, da nga fay bis boobu. Boo ci amaatee lu wóor ne boobu nag fajar fenk gutoon, kon baax na. Sunna ñetteel bi nag mooy boo wooree nga téye sa làmmiñ bañ cee wax jenn wax ju amul tuyaaba, ndax wax joo xam ne dañ koo araamaloon mbaa ñu siboon ko moom, bu dee jamonoy Ramadan sib ga ak araamal ga day gën a tiis, gën a rëy ci ku ko def. Waaye jëpp wax joo xam ne boo ko waxee doo ci am bakkaar, waaye nag doo ci am itam tuyaaba, boo wooree nga bàyyi ko bañ koo wax moo gën tey wax rek wax ju am tuyaaba mbaa nga noppi. Ñett yooyu ñooy sunna yi koor.